Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Alfred Gomis, meilleur joueur de la saison par les supporters du Dijon FC. Buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi foofu ca Europe, siwal nañu ne ki nga xamante ne moo di Alfred Gomis moom la ñu tabb mu nekk joueur bi gën a xereñ ci clubam bii di Dijon FC, ci kanamu ñaari défenseurs yi nga xamante ne ñoom la doon xëccoo titre boobule. Moom Alfred Gomis moom la ñu tabbu di gardien international sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évoluer foofu ci Dijon, mu nekk meilleur joueur de la saison. Alfred Gomis nag mu ngi ñëw foofu ca Dijon ni ki daaw ci waxtu wi, jógee fi nga xamante ne moo di Spal ca Italie. Biñ ko fay indi nag, mu ngi fa ñëwoon en tant que deuxième gardien, mu ñëw xeex li nga xamante ne moo di place am ba jël poste titulaire bi. Emu ca mu wane boppam bu baax a baax a baax ci championnat bi. Bokk na ci match yi mu gën a ràññee ko contre Olympique Lyonnais, mu di match bi nga xamante ne amoon na ni ki février bi ñu wan ginnaaw, ak yeneen performance yu rafet yi nga xamante ni amaloon na ko avant muy am gaañu gaañu bi nga xamante ni daloon na ko si match bi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal diggante ñii di Dijon ak Nantes. Mu amee woon ci gaañu gaañu yi nga xamante ni moo taxoon sax ba mënul woon jouer li nga xamante ni moo def ci saison bi. Waaye lim jotoon a wane tax na ba ñi nga xamante ne ñoo di supporters yu Dijon woteel ko mu nekk meilleur gardien wala meilleur joueur de la saison ak équipe am bii di Dijon FC. Bravo gaynde. Ba tey ñu woy ci actualité des Lions. Beneen doomu Sénégal muy Mame Baba Thiam, nekk international sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ci championnat yu turc ak club bi ñuy wax Kasımpaşa. Moom Mame Baba Thiam ràññee ko loolu ci matcham bu njëkk bi nga xamante ni joué nañ ko gannaaw bërëb bu yàgg gi nga xamante ni amoon na, li ko waraloon di Covid 19 bii di coronavirus. Mu ràññee ko loolu ci jongante boobule, dugal lu toll ci ñaari bal, maanaam ab doublé la def moom international sénégalais bii di Mame Baba Thiam. 61e ak 67e minute ci la dugal li nga xamante ni moo di ñaari balam yooyu le, maanaam 6 minute képp moo dox ci diggante ñaari but yi. Li waral sax ba équipe am bii di Kasımpaşa jël li nga xamante ne moo di 12e place ci tableau championnat bi. 29 points dox na diggante ñii di Kasımpaşa ak zone rouge bi. Mame Baba Thiam nekk international sénégalais, matcham bu njëkk ñaari bal la dugal foofu ca Turquie. Actualité du Lion, ñu woy ba tey ak beneen doomu Sénégal moo di Kalidou Koulibaly, nekk défenseur international sénégalais bi nga xamante ne mu ngi évoluer foofu ca Napoli, qualifié na ci finalu Coupe de Italie. Lii nag mu ngi xew ni ki samedi ji ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante ñii di waa Inter de Milan ak Napoli. Moom Kalidou Koulibaly, gannaaw 4 weer yi nga xamante ni daf ko absenté woon, li ko waral di ay gaañu gaañu yi mu amoon, léegi nag wér na ba dellusiwaat na ci équipe bi. Démb dafa titulaire ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante Napoli ak Inter de Milan ñeel quart de finale wala demi finale li nga xamante ni moo di Coupe de Italie bi. 1-1 lañ demee, kenn gañuwul sa morom maanaam. Waaye bu ñu fàttale ko match bu njëkk bi muy match aller bi, ñii di waa Napoli ñoo gañe woon Inter de Milan 1 bal ci dara. Kon résultat yi day nekk 2 buts à 1 en faveur di ñii di Napolien. Loolu tax yóbbu leen ci li nga xamante ni moo di finalu Coupe de Italie boobu ñu war cee daje ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Juventus. Kalidou Koulibaly contre Cristiano Ronaldo mooy finalu li nga xamante ni moo di Coupe de Italie bi. Li lañ leen amaloon ci actualité des Lions, mbokk yi, ñu ngi leen di wax ne bu ngeen bëggee abonné rek da ngeen di def nii may def, subscribe, maanaam ngeen abonné. Su ko defee lépp lu virus ci xibaar rek di ngeen ci mën a jot. Ñu leen di tàggu ba beneen yoon, jàmm ak jàmm.